Yéeni kay.
Yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, maa fi mën, maa fi mën goo xam ne foo bëree ba noppi ñu daan la, jox la see daal na la demal. Dafa mel ni looloo dal kii di ministre bi di Aliou Sall, di ministre bi ñu dénk li jëm ci wàllu communication ci réew du Sénégal. Digganteem ak taskatu xabaar Walf Quotidien amaat na beneen jël ci kanamu i di patron de presse yi nekkee ci mim réew du Sénégal. Ginnaaw dogal bi mu jëloon naan média sàngam moo fi war a ne, bii waru fee ne, média bi nañ ko fi jëlee, bii conformul, bi non conformul. Waa Cour suprême ne ko Aliou Sall, li nga def amoo ci sañ-sañ, loo tëggul mënoo ko tas. Moo tax Aliou Sall daanuwaat na beneen jël. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne Cour suprême dafa freiné Aliou Sall, ne ko li ngay def amoo ci sañ-sañ. La tax Cour suprême def loolu la nekk, yéeni kaay bi di Les Échos dellusiwaat na. Moo tax ñi di patron de presse yi ña ngay tàccu ci loxo Aliou Sall bi ñu téye, na ko yemal fii yow Aliou. Ginnaaw arrêté bi mu jëloon, yéeni kaay bi di Vox Populi ne annulé nañ ko. Moom Aliou Sall di jaar ko ci àndam, moom ministre bi ñu dénk li jëm ci wàllu communication mi doon wax média conforme ou non conforme, ñu nu ko déedéet, yow koy média bu fi war a nekk, bu fa war a ne, loolu sa yoon nekku ci. Li nekk ci ngan gi réewi arab yi di amal ci mim réew di Sénégal la yéenekaay bi di Walf Quotidien dellusiwaat ak ñun ak ñii di waa Émirats arabes unis, song gi ñu song jamono yi, rawatina réew arab yi xam ne ñoom pétrole fépp fi muy xeeñ rek ñoom dañ fay sawar loolu. Yéenekaay Front de Terre bi ne naari daal ñi ngi ci réew mi, ñoom pétrole dollar yooyu le song nguurug mim réew di Sénégal. Ginnaaw ngan gin fi amal, signé fi ay accords yu bari. Yéenekaay bi di enquête ne accords yooyu le ndama ngi ci, gàccee ngi ci, ndaxte nekk réew mi woote souveraineté jamono yi mu mel ne da caa jóge songu naar yi di arab yi, naka noonu waa Chine ak waa Turquie. Ñëw goog ña ñuy ñëw ci mim réew di Sénégal baax na, waaye li mën a yàq bari na, ndaxte li mën a gàllankoor ci privé national bi, rawatina li jëm ci wàllu souveraineté, bari na. Moo tax yéenekaay bi di enquête ne ñëw gi ñuy ñëw ci réew mi songu réew mi baax na, waaye nag mën naa yàqal waa réew mi. Ibrahima Bey di spécialiste jëm ci wàllu investissement mu ne daal ñëw gi ñuy ñëw ci réew mi yàqul dara, nan fexe ba daal jiital sunu njariñ rek ci négociation yi ñuy négocier ak ñoom, xool fan la ñuy yem ak ñoom, maanaam daal mu doon rokk mi rokk ni ko Yacine Fall bëggee. Moom ministre bi ñu dénk wàllu justice démb ci Assemblée nationale wax na ci ñaari doomu Sénégal ya nekk ci réewum France te Sénégal soxla leen, réewum France bañ, rawatina ci wàllu ki yoon. Yacine Fall na léegi réciprocité, maanaam réew mu Sénégal séqal boo téye ay doom rek dina téye say doom. Yéene kaay bi di Le Quotidien ne Madiambal Diagne ak Doro Gueye lay waxal. Moo tax yéene kaay bi di Laas ne ginnaaw kàddu Yacine Fall démb ci Assemblée nationale, Ndakaaru gatsa gatsa la woote ci digganteem ak Paris. Gatsa gatsa ba amoon ci université bu Dakar moom la président de la République Diomaye bëgg mu dakk. Ginnaaw coowal bourse yi yëngaloon étudiants yi ba fitna amoon ca université bu Dakar, yéeni kaay bi di Vox Pop biral kàddu yi Bassirou Diomaye Faye, moom président ca conseil des ministres, mun a nañ def audit xool coowal bourse yi ak mbiri bourse yi lan moo koy indi ngir ñu mën kaa lijjanti. Président Diomaye ne mbir mi dafa war a leer. Moom président Diomaye, yéeni kaay bi di Le Soleil di ñu yëgal ab tournée jëm ci wàllu économie bi mun war a amal ci bët saalum mim réew di Sénégal, li ko dooree 20 fan ba ci 25 ci weeru décembre atum 2025. Diomaye fas yéene amal tournée. Avocat am ba di maître Moussa Sarr, yéeni kaay bi yor yor dellusiwaat ci moom, ci avocat bi mu doon, ci fit ak fulla ak fayda, waaye tamit yërmande gi mu am ak intégrité bi, waaye te taxaw gi muy taxaw doomu aadama. Moom avocat bi xanaa Ousmane Sonko dina ko soxla ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Yéeni kaay bi di Libération jox ñu xibaar jële ko ci Yacine Fall, ministre de la justice, ñeel mbiri Prodac ak Ousmane Sonko. Libération ne Ousmane Sonko fas yéene naa toppaat mbir mi ci kanamu yoon. Yoon nag dina am loxo ci mbiri Softicar. Softicar moom mooy ñiy defar service hygiénique yi jigéen ñi jëfandikoo. Ñoom nag ay couches yu bon lan doon defar ak ay service hygiénique yoo xam ne dafa périmé. Yéeni kaay bi di Libération dellusiwaat ci mu doon lu doy waar te yéeme, ndaxte produit yi dafa périmé, ñuy wéy di ko defar. Kenn koo xam ne ma nga doon liggéey ca kër ga moo ko yëg, yëgal leen ko, ñu bëgg mu tëj làmmiñam, ñu dàq ko. Ci ginnaaw gi la topp mbir mi ci kanam gu yoon ba kalaame leen. Jéebaane googu leen nag moo jur ñii di waa Softicar di defar service hygiénique ak kuusu xale yi, ñu war leen a topp ci yoon, ndaxte am nañ ci ay preuve. Te li mën a jural xale yi ak jigéen ñi mooy infection, irritation cutanée, waaye tam ñu yëngal ay allergie ci ñoom ak yeneen feebar yoo xam ne daal li mën a yàq bari na, jële ko ci produit Softicar yooyu le. Moo tax L'Observateur dellusiwaat ci mbir mi nan la demee jëm ci biir salte yooyu le waa Softicar def ci produit hygiénique yi di couche ak yi jigéen ñi jëfandikoo buñ gisee mbaax.